Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Nixmal xalifatu Serigne Cheikh Bintou Fall xalafan mat na xalifa ci lislaam, ku mel ni moom jafe na. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat loolu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda xalifa général de Baye Fall, waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji toog muy Serigne Cheikh Bintou Fall di xalifa Cheikh Mouhamadou Abdoulahi ma doon jàmbaar ja, bàyyi Serigne Cheikh Bintou Fall ma doon yaakaar ja. Bu ngeen gisee fii ci pàkku sëñ Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar naaru maam Fatou Kobor xalifaam ki nga xamante ni ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam ne Serigne Cheikh Bintou Fall yokku na liggéeyu sëñ Mouhamadou Abdoulaye Fall ci biir réew mi ak bitim réew. Daayira maam Seynabou Ndiaye bi nga xamante ni moo nekk Paris ci njiital taalibeb Serigne bi soxna Ami Yàlla Ndiaye, président association Mika soxna Ami Yàlla Ndiaye, jëwriñ daayira Suburu Salaam, waaye soxna Ami Yàlla Ndiaye groupe Baaf international, waaye soxna Ami Yàlla Ndiaye Paris Pôle di soxna Ami Yàlla Ndiaye Baye Fallou Maam Diarra. Bu ngeen gisee soxna Ami Yàlla Ndiaye muy dem, jërul nga laajte, waaye yittey maam Seynabou Ndiaye la def mbégte. Ku ne xam ne ndigal lii Serigne Touba joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall 1916 foofu ca Njaareem, ndigal loolu ba tey mi ngi wéy, waaye gàcce ngalaama sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Bintou Fall. Soxna Ami Yàlla Ndiaye ànd ak mboolem daayira yi nga xamante ni sëriñ bi dénk na ko foofu ca Paris, ñu feggoog sunu baay Baye Malick Sarr di kenn ci soxna si sëriñ mi nga xam moo nekk ci kër gi, waaye su suñu rakk ji sëñ Xaadim Ndiaye mi nga xamante ni mooy doomu soxna si. Tey jii jëfi soxna Ami Yàlla Ndiaye, jëfi sëñ Xaadim Ndiaye dafa dugg ci biir. Ku ne xam ne ni soxna Ami Yàlla Ndiaye jàmbaar yi mu àndal, ñi ngi nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy jëwrin universel soxna Fatou Thioune, ñi ngi koy siyaare bu baax Espagne, moom jëfam agsi na, ñi ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm. Waaye ki nga xamante ni mooy soxna Ndiolé Ndiaye universel, moom tamit jëwrinam, moom tamit jëfam agsi na ci liggéey bi. Soxna Anta Badiane Amérique, moom tamit jëfam agsi na ci liggéey bi. Waaye nag soxna Ndey Mbuub borom këll gi di ndey jooru soxna si, moom jëfam agsi na ci liggéey bi. Ki nga xamante ni mooy jëwrin soxna jëwrin Seydou Fall Paris, moom tamit jëfam agsi na ci liggéey bi. Waaye ki nga xamante ni mooy sëñ Adama Badiane Amérique, moom tamit jëfam agsi na ci liggéey bi. Aji Sambu Paris, moom tamit jëfam agsi na ci liggéey bi. Waaye kenn du soxna Ñaañu Diop Paris, moom tamit jëfam agsi na. Mouhamad Darame Sénégal, moom jëfam agsi na. Ki nga xamante ni mooy jëwrin Mame Fati Diagne Sénégal, jëwrin Mame Fati Diagne Sénégal, moom tamit jëfam agsi na. Jëwrin Mame Fati Diagne Sénégal, ñu ngi koy gërëm bu baax. Waaye jëwrin Khadim Ndiaye, moom tamit jëfam agsi na. Waaye jëwrin ki nga xamante ni mooy Taalibe Khadim nekk Paris, nekk jàmbaari Serigne Touba, moom tamit jëfam agsi na. Waaye soxna Kumba Cissé Italie, moom tamit jëfam agsi na. Waaye nag jëwrin ki nga xamante ni mooy universel Buri Ndiaye Sénégal, moom tamit jëfam agsi na. Mbokk yi la soxna Ami Yàlla di sant, di ko gërëm, di ko ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi ci daayira bi di jàppale soxna Ami Yàlla Ndiaye ci liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko liggéeyal maam Seynabou Ndiaye. Bu ngeen gisee soxna Ami Yàlla Ndiaye muy dem, jërul ngay laajte, waaye yittey maam Seynabou Ndiaye la def mbégte. Ñi ngi ñaan liggéey bii muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew mi ak bitim réew, yàlla na sunu borom yokk. Soxna Ami Yàlla Ndiaye social Touba ca kanam jàmbaar la ci, waaye soxna Ami Yàlla Ndiaye daayira maam Seynabou Ndiaye jàmbaar la ci. Soxna Ami Yàlla Ndiaye walis maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni Serigne Cheikh Bintou da koy jébbal sëñ Amdi Modou Mbenda at mu ne jàmbaar la ci. Waaye soxna Ami Yàlla Ndiaye màggalu Poroxaan jàmbaar la ci. Waaye ku ne xam ne ni soxna Ami Yàlla Ndiaye mboolem buntu kër Serigne Touba ak Cheikh Rafal yi yu ci bari jëfam mi ngi fay agsi. Waaye soxna Ami Yàlla Ndiaye màggal gi nga xam ne weeru koor wi nga xam ne Serigne Touba moo ko joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall 1916 jàmbaar la ci. Sëñ Khadim, tey jii sa jëf ak sa jëf waajur Moom lañ boole muy soxna Ami Yàlla Ndiaye bi nga xamante ni mooy liggéey ak maam Seynabou Ndiaye, waaye mooy soldaaru maam Seynabou Ndiaye. Maam Serigne Fall nee na woon jàng baax na, loo gis xam ko, waaye liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg am ko. Joxe moo gën julli, liggéey moo gën jàng, maandoo gën koor. Kon jàmbaar yi nga xamante ni ñoo ànd ak soxna Ami Yàlla di ko jàppale ci liggéey bi, yàlla na sunu borom yokk seen xéwal, waaye di ñaanal sunu jàmbaar ji toog muy Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar, naaru maam Fatou Kobar jaxula koor mooy nde yaar mu sekk, waaye di moom di mbokk maam Fatou Kobar bul ko sikk. Sëñ Modou Ablaye mat naa sant, waaye sëñ Modou Ablaye mat naa ñaanal, na saayir sa mel baatin ba mel moo am doole, waaye bàyyi Serigne Cheikh Bintou Fall mafsulaa gàggandikoo ak a bëri doole. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Da nga yëkkati sa kàddu ci wàllum nasaraan, ñu baaxee ko mbokki taalibe yi nga xamante ni ñi ngi topp site bi nga xamante ni mooy 24 actu. Jëf ji nga xamante ni yow jëf nga ko ànd ak sa jëf waajur muy nagu xaban wu mag nga yëkkati jébbal ko sa sëriñ sa xarit muy Serigne Cheikh Bintou Fall, une mot pour français.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Oui, aujourd'hui encore, c'est une journée exceptionnelle pour le mouridisme, pour le baïfalisme et pour l'islam, parce que c'est une journée où on fête les 21 jours du mois de Ramadan. C'est une journée extrêmement importante parce que c'est un moment pour se réunir autour de notre Serigne, pour pouvoir préparer encore tout ce qui est Ndogu, pour pouvoir subvenir aux plus nécessités, aux plus besoins. Donc là, nous venons aussi avec une noble offrande, un adia, parce que chaque adia qui est donné au Serigne, c'est un adia qui est donné directement à l'humanité. C'est notre rôle en tant que Baye Fall, qu'on soit de France, du Sénégal, du monde entier, de travailler pour notre Serigne, de travailler pour le mouridisme et de travailler pour l'humanité. Parce que c'est ça l'objectif d'un Baye Fall, c'est de travailler pour l'humanité. Encore une fois, on remercie notre Serigne, Serigne Cheikh Bintou Fall, qui nous guide, qui nous donne la voie à suivre pour pouvoir faire en sorte d'être de meilleurs humains, pour pouvoir contribuer au mieux à l'humanité, à l'ensemble de l'humanité, et pour pouvoir suivre la voie de Mame Cheikh Ibrahima Fall et de Serigne Touba, Inch'Allah. En tout cas, vraiment, je remercie Serigne Khadim Madina pour son accompagnement, Baye Malick Sarr aussi pour son appui, et Serigne Loum aussi pour son appui, et Serigne Cheikh Bintou Fall ainsi que toute son équipe de Mouride et de Baye Fall pour le travail incroyable qu'ils font chaque jour au quotidien, que ce soit pendant la période du Ramadan, mais en dehors aussi, pour pouvoir appuyer la communauté, pour pouvoir aider les plus nécessiteux et aussi structurer la vie sociale et religieuse de notre cité Touba et de notre cité Touba, qu'elle soit géographique, spirituelle ou intérieure. Merci à tous, merci beaucoup.
Fa Serigne Khadim Ndiaye di doom ci soxna Ami Yàlla Ndiaye moo jël nag wi jébbal ko xaritam sëriñam muy Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Modou Ablaye. Waaye sëñ Khadim mi ngi gërëm Sidi Gissa Diop di baayam di patron nekk foofu ca Njaareem, di taalibe sëriñ bi, sëriñ bi boole leen mu nekk fa di ko jàppale ci liggéey bi. Sidi Gissa Diop, sëñ Khadim mi ngi lay gërëm, di doomi Baye Cheikh Diop daaray Padias, doomi Mamba Samba Diop ca Ndar. Waaye nag gàcce ngalaama sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Bintou Fall xalafan mat na xalifa ci lislaam, ku mel ni moom jafe na. Serigne Cheikh Bintou Fall liggéey ak konu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ambassadeur Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye soldaaru Maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Bintou di dund ak Baye Fallam ci biir réew mi, waaye di dund ak Baye Fallam ci biti réew mi. Baye Malick, enveloppe bii ngeen gis, daayira Maam Seynabou Ndiaye bi nekk Paris, groupe Baye Fall international, daayira Subulu Salaam, association Mika, ñoom ñoo ko jébbal Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, mu toll ci 250 000 francs CFA, boole kook nag wii nga xamante ni ki nga xamante ni mooy sëñ Xaadim moo ko jébbal sëriñam, baayam, xaritam muy Serigne Cheikh Bintou Fall di xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Bu demee ba ci kanamu sëriñ bi, Baye Malick mooy wax ci turu daayira bi kaddu yi nga xamante ni soxna Ami Yàlla yónnee na ko ak sëriñ mu baax mi nga xamante ni di jàmbaar di jàppale soxna si. Képp koo xamante ni bokk nga daayira Subul Salaam, association Mika, Paris Paul 10, groupe Baye Fall international, daayira Maam Seynabou Ndiaye, soxna saa ngi lay gërëm. Europe boo fa nekkee di liggéey da ngay amul suut ba noppi rawale sëngëm. Sans masque gi bu nekk Europe koo ci woo ci liggéey Sëñ Tuubaa lu muy wax wut xaalis moo nu yóbbu ci dëkk bi. Sama góor ga ne wut xaalis ku mu yóbbu ci ab dëkk di nga wut ba sonn doo am dara, da ngay amul suut ba noppi rawale sëngëm. Ndigal li Sëriñ Tuubaa joxoon Maam Cheikh Ibrahima Fall 1916, waaye gàcce ngalaama sunu jàmbaar ji Sëñ Modou Abdoulahi, waaye gàcce ngalaama Serigne Cheikh Bintou Fall. Kon dañuy dem jébbal sëriñ bi liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci liggéey bi nga xam ni soxna Ami Yàlla Ndiaye moo la koy liggéeyal ci àll bi, bokk kooki nit nag yoo xam ni dañoo fasante ko ñoom ñëpp nag di ay taalibe, waaye mu di leen sant cant koo xam ni bu la ko santee ngirub liggéey muy Poroxaan Wala muy kër gi di kër gi ci yëpp, waaye nag mu fab lii def ko wàllam, def ko ab liggéeyam, nga xam ni yaa ko digal muy liggéey fa France nga mu nekk. Maam Seynabou Ndiaye, bisub maam Seynabou Ndiaye di fa liggéey ànd ak Serigne Cheikh Khady Gueye Fall, sa taalibe, sa rakk ca koor ga. Waaye wali su maam Cheikh Ibrahima Fall itam nga digal ko mu di ko jëf, ñu di ko yot maam Cheikh Fall te muy lu yàgg ci kër gi. Waaye moom itam mu bëgg a góorgóorlu nag, bëgg a dolli ci liggéey boobu ak góorgóorloom, su weeru koor jotatee mu togg ndab lu baax, noonu la ko waxe woon, noonu la ko diggee woon. Mu togg ndab lu baax ni ko ñëpp di defee, mu jéem ca la mu man, dikk fekk la fii, yëkkati ko teg ci sa loxo. Nu ànd ak Xaadim Madina bi ak sëriñ mi nekk ci biir këram ga ak nun ñii di seen magum yoon, nga xam ne dafa façon yéene togg andi. Yàlla dogal mu nekk fële, mu ne li ma daan def de du ma ci bàyyi dara, ndax maa ko waxoon fa njaareem la ko waxee woon daaw. Loolee nag moo waral mu yëkkati lii mu di ab lim. Nu ànd ak sëñ Xaadim mii nag tey Yàlla def ci seere, ndax sëñ Xaadim lii mu andi liggéeyu boppam la, waaye nag dafa li ànd ak liggéeyu waajuram bu jigéen. Loola lépp nag Faal yow a, ndax ñoom ci seen digal donc ci la ñuy wéy, ci la ñuy dox ci suba ngoon guddi ak bëccëg. Looloo waral mu ni nag naa ànd ak ñoom ñii dikk fi sa kanam, yëkkati seen liggéey bi jox la ko. Lii nag day liggéeyu mbooloo boo xam ne ñi mu ko bokkal, ñii nekk Italie, ñii nekk Espagne, fenn fu ne nit nekk fa, barkeb Cheikh Ibra, fenn fu ne nit nekk fa, mooy tax sax suñu koy liggéey ñooñu itam doonu soññe ci ñoom. Ni li ñuy wax di laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam, loolay waral suñu ñëwee fi sa kanam ñu di la ko leeral, mbaa ji di ko leeral keneen ku ko Yàlla def nga fekkee jotaay bii rek. Noo ngi jéggalu nag suñu wax ji ñu yëkkati ba mu kawee nii ci sa kanam, bëgg liggéey bi dox rek la Faal jaga yaaram la siyaare nag bu baax tey ñaan Yàlla ak Cheikh Ibra mu doole la te yàggal la. Defe naa sëñ Xaadim mi itam mu nga wax liggéeyam mu ngi nii moo nga jàkkaarloo. Ah, lii itam soxna si moo ko liggéey ànd ko ñooñu. Waaw, mooy nag wee sëñ Xaadim mii.
Jërëjëf. Bi nga xam ne la sa waajur wi jëf nekk ca Paris di jëf, waaye da nga ni kat dama ciy dugal sama jëf, jël jëf juree ji sëf ko ci oto ànd ak sëñ Xaadim Madina mi nga xam ni télévision yëpp xam nañ ko, muy def plateau yu am solo, waaye ak bëggam di maam Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf sëñ Xaadim, Yàlla na nga fi yàgg andi yàgg fee fekk sëriñ bi. Baye Malick jërëjëf, yow seere nga ci, magum taalibe nga ci kër gi. Bi nga nekk ak sëñ bi ñëpp gis sa taxawaay bu rafet, waaye bi sëñ bi ñibbee àjjanaat njaboot gi nii nga ànd ak ñoom ak taalibe rek. Yàlla na nga fi yàgg ñëw yàgg fee fekk sëriñ bi. Sëñ bi bég na lool.
Serigne Khadim, Serigne Cheikh Bintou Fall vous salue.
Ñu ngi koy jaay di ko remercier, di ko jaajëfal bu baax.
Il vous remercie aussi de votre acte.
Ci liggéey bi nga xam ne def nga ko.
Il vous remercie du travail que vous avez fait.
Muy addi ji nga fi indi, muy nag bi nga xam ne dañ ko indi ci ndogu yi.
Il dit que le adiya qui est symbolisé par un bœuf et vous avez amené ici par rapport aux préparatifs du Ndogu, il vous en remercie vraiment.
Muy jëf joo xam ne ci kër dañ ko indi fii ci kër Cheikh Ibra Fall.
C'est un travail que vous avez fait au niveau de la famille de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu ñu bokk ci li nga xam ne dañ koy préparé fii yóbbu kër Sëñ Tuubaa.
Et cela va faire partie des travaux qu'on prépare ici pour l'amener au niveau du khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké.
Loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax.
Donc, à travers cet acte, il vous remercie infiniment.
Ndax lii nga def,
Ce que vous avez fait,
man damaa wax ni mooy nag wi nga njëkk ci jëndal Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa.
il peut dire que cet acte-là, le bœuf dont vous avez acheté, est le premier bœuf que vous avez acheté pour Serigne Touba, mais aussi pour Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Yooyu moom loolu yeneen nag yoo defaat it bi mooy première bi.
De ce fait, tous les autres bœufs que vous achèterez donc seront la suite, mais le premier que vous avez acheté, c'est ce bœuf-là que vous avez donné aujourd'hui.
Loolu dama li taxoon ma sant la ko.
Pourquoi il vous a dit d'acheter un bœuf?
Waaw, man maa la ko sant.
Parce que c'est lui qui vous a donné l'ordre d'acheter ce bœuf-là.
Nga nangu ndigal li.
Et vraiment, vous avez bien fait ce qu'il a dit.
Waaw, boobu li ma ci jublu rek
Son objectif en est que
am lu ma la ci fàggul rek.
c'est uniquement pour réserver quelque chose de l'au-delà et d'ici.
Loo xam ne day bàyyi ko ci Cheikh Ibra.
Quelque chose qui vient de Mame Cheikh Ibrahima Fall
ñëw ci yow.
Et qui va aller au niveau de votre personne.
Bàyyi ko Serigne Touba ñëw ci yow.
Et cela aussi vient de Serigne Touba et vient de vous.
Loolu nag moo la ci sant bu baax.
C'est ainsi qu'il vous remercie infiniment.
Di la jaajëfal.
Et il vous remercie.
Sa liggéey bi ngay tàmbali.
Et il prie pour que le travail que vous avez commencé
ci sa àdduna,
dans votre vie,
foo ci bëgg a àgg rek,
là où vous voulez aller, Que le bon Dieu vous protège
Yàlla nga fa àgg. Ba romb ko sax.
Et que tu vas réussir cette mission-là.
Ñu lay boole Maam Cheikh Fall.
Il vous confie Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ba foo jëm ànd ak moom.
Et à chaque fois, là où vous allez, vous serez accompagné avec Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Dañuy sant nag sa waajur bu baax, soxna Ami Yàlla.
Il n'oublie pas votre maman, Sokhna Ami Yàlla Diop Ndiaye.
Ndax lii
Parce que ça,
moo la ci xiirtal.
C'est lui qui vous a montré le chemin.
Moo la ko jàngal.
C'est elle aussi qui vous a enseigné ça.
Moo la wan yoon wi.
C'est elle qui vous a montré le bon chemin.
Ba nga bëgg ko.
C'est ainsi que vous voulez faire cet acte-là.
Kon moom ñu ngi ko ci sant bu baax a baax.
Ainsi, elle la remercie infiniment.
Di ko ñaanal bu baax.
Et il souhaite pour que le bon Dieu lui donne une longue vie.
Ndax moom mënoon naa yem sax ci jëf ji muy jëfal sëriñ bi rek.
Parce qu'elle peut s'arrêter à travers les actes qu'elle fait au niveau de la France.
Waaye loolu ak xërtem.
Mais par rapport à son dévouement,
daa tax mu leeral la yoon wi.
C'est ainsi qu'elle vous a expliqué le chemin.
Bi nga gisee ba xam ne lii doy na la.
Et après avoir vu le bon chemin,
nga tàbbi ji.
Et vous allez pris le bon chemin.
Ànd ko ak moom.
Et vous prenez le chemin aussi avec elle.
Kon nag maa lay sant bu baax a baax.
Donc il vous remercie infiniment.
Di ko sant moom nag.
Et il la remercie aussi, votre mère.
Ndax lu jiitu lii rek.
Parce que avant ça,
Wala laaj ndax bëgg ngaa jébbalu.
Votre maman vous a demandé, est-ce que vous voulez faire votre allégation?
Ndax bëgg ngaa nekk, nga ne ko waaw.
Et vous l'avez répondu oui.
Ndax bëgg ngaa nekk murid, nga ne ko waaw.
Et elle vous demande, est-ce que vous voulez être mouride? Et vous l'avez répondu oui.
Ndax bëgg ngaa nekk Baay Faal, nga ne ko waaw.
Et elle vous demande aussi, est-ce que vous voulez être Baye Fall? Et vous l'avez répondu oui.
Nga laaj ko ndax sëñ Cheikh bëgg ngaa jébbalu, nga ne ko waaw.
Elle vous demande aussi, est-ce que vous voulez que Serigne Cheikh Bintou sera votre guide? Et vous l'avez répondu oui.
Loolu ba nga waxee waaw ba léegi, loolu xam naa ne lu dëggu ci yow la.
Et depuis que vous avez vu jusqu'à présent, il ne voit que votre dévouement.
Ñu lay ñaanal bu baax nag.
Ainsi, il prie.
Ndax xam nga ne Cheikh Ibra Fall moo nekk sa xol, loolu néew ci.
Parce qu'il sait que uniquement c'est Cheikh Ibrahima Fall qui est dans votre cœur.
Foo bëgg ak Yàlla ak wàcc Cheikh.
Donc il prie pour que le bon Dieu vous protège et vous finissez tous vos projets qui sont dans l'avenir. Merci beaucoup, jërëjëf.
Liggéey bii day ñaari liggéey.
Moo tax ma ko doon teqantal.
Looloo tax ma ko doon teqantal.
Di ko leeral.
Te di ko leeral.
Waaye lépp day delluwaat ci moom rek.
Waaye lépp day delluwaat ci moom rek.
Ndax kër Cheikh Ibra.
Ndax kër Cheikh Ibra.
Day këru jëf.
Day kërug jëf.
Samp wuñ ko ay wax.
Sampewuñ ko ay wax.
Jëf lañ ko sampe.
Jëf rekk lañ ko sampe.
Moo tax kon su jëfee.
Ba tax na nit bu jëfee.
Doomam jëf.
Doomam jëf.
Lépp mu daje fi.
Lépp daje fi.
Di jenn jëf ji.
Muy jenn jëf ji.
Lu si ne war naa koo leeral.
Dafa mel ni war naa koo leeral.
Mais lu si ne war naa koo leeral.
Lu ci nekk war naa koo leeral.
Kon nag soxna Ami ñu ngi sant bu baax.
Soxna Ami noo ngi koy sant bu baax.
Ci liggéey bi mu fi indi.
Ci liggéey bii mu fi andi.
Mu jaar ñi mu ko ànd sëriñ ak sëñ Malick mi.
Mu ànd koog sëriñ Malick mi.
Ak ñi mu seqal liggéey bi.
Ak ñi mu seqal liggéey bi.
Muy jëwriñu Maam Seynabou Ndiaye.
Muy jëwriñu Maam Seynabou Ndiaye.
Ca France.
Ca France.
Ak ci diaspora bi.
Ak diaspora bi.
Donc maa ngi sant bu baax.
Sëriñ bi nee na noo ngi leen di sant bu baax.
Ci liggéey bi nga xam ne soxna
Ci liggéey bii nga xam ni moom la fi soxna Ami Yàlla andi.
Muy hàddee ji.
Muy hadiya ji.
Muy sëriñ maa ngi toll ci 50,000.
Sëñ Malick nee na mi ngi toll ci 50,000.
Mu def ko ci ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mu def ko ndoguy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon nag mboolem koo xam ne soxna saa ngi lay soññ ci liggéey bi.
Kon mboolem koo xamante soxna si mi ngi lay soññ ci liggéey bi.
Sa jëf agsi na fi.
Sa jëf agsi na fi.
Ba nga ko joxee sa jëf.
Ba nga ko joxee sa jëf.
Ngir liggéey bi.
Ngir liggéey bi.
Agsi na.
Agsi na.
Maa ngi leen ci sant bu baax.
Maa ngi leen ciy sant bu baax.
Di leen ci jaajëfal.
Te di leen jaajëfal.
Di leen ñaanal bu baax.
Te di leen ñaanal bu baax. Barke maam Cheikh Ibra.
Cheikh Modou Ablaye.
Ak Serigne Modou Ablaye.
Ndax liggéey Sëñ Tuubaa de.
Ndax liggéeyu Serigne Touba day.
Ku la ci soññ.
Ku la ci soññ.
Kooku ku la bëgg la.
Kooka ku la bëgg la.
Ndax loo xam ne bu eggee Sëñ Tuubaa.
Ndax loo xam ne bu àggee ci Serigne Touba.
Foofu la jëf di rawee.
Foofa la jëf ja rawe.
Ku sañoon ku ne.
Ku sañoon ku nekk.
Sa jëf dugg fa.
Sa jëf dugg fa.
Ku la dimbale ba sa jëf dugg fa nag.
Ku la dimbali ba sa jëf dugg fa nag.
Kooku mat naa sant.
Kooka mat naa sant.
Kon ñoom day soxna saa ngi leen di dimbale.
Kon ñoom day soxna saa ngi leen di dimbali.
Waaye ñoom war nañ ko sant bu baax.
Waaye ñoom it war nañ koo sant bu baax.
Nga xamal ne seen jëf agsi na fii.
Di leen xamal ni jëfam agsi na fii.
Waaw, may feddali rek wali su maam Cheikh Ibrahima Fall woowu.
May feddali wali su maam Cheikh Ibrahima Fall woowu.
Nga xam ne ñoom diggante màggal jëm ci màggal gi.
Nga xam ne lu jëm ci màggal gi.
Ci lañ koy jébbale.
Ci lañ koy jébbal.
Ñoom kon maa ngi ko fàttali.
Kon loolu maa ngi koy fàttaliwaat.
Ak ñi seqal liggéey bi.
Ak ñi mu seqal liggéey bi yépp.
Maa ngi leen ko fàttali.
Maa ngi leen koy fàttali.
Di leen ci sant bu baax.
Te di leen sant bu baax.
Ndax daaw kat.
Ndax daaw kët.
Dañ ko jébbale sëñ am ni sëñ Modou Mbène.
Bañ ko jébbale sëñ Amdi Moodu Mbenn.
Xolam seddoon na lool.
Xolam sedd na lool.
Kon ñu ngi ñaan.
Kon noo ngi ñaan.
Luñ ci mënoon daaw.
Luñ ci amoon.
Mënoon daaw yàlla.
Luñ ci mënoon daaw yàlla na gën a yokk. Barke maam Cheikh Ibra.
Bi ci dolli ko.
Bi ci dolli ko it.
Ñu ngi ko sant ci taxawaayam foofu.
Noo ngi koy sant ci taxawaay ca foofa.
Ndog yooyu nga xam ne.
Ci ndogu yooya nga xam ni.
Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Serigne Cheikh Fall Khady Gueye.
Moom sëñ Modou Ablaye Fall.
Moom Serigne Modou Ablaye Fall.
Da koy togg foofee.
Da koy togg foofee.
Ci Paris.
Ca Paris.
Di ko yóbbu ci ñaari kër Serigne Touba ya nekk France.
Di ko yóbbu ca ñaari kër Serigne Touba ya nekk France.
Aulnay ak Tafarne. Aulnay ak Tafarne.
Aulnay ak Kaferu.
Tafarne.
Ak Kafarne.
Ndog yooyee.
Ndogu yooyee.
Xam ngeen ne France moom fii bokkuñu aw dundin.
Xam na ni fii ak France bokkun aw dundin.
Du fu la neex nga taal.
Du fu la neex nga taal.
Du fu la neex nga togg.
Du fu la neex nga togge.
Waaye jafe-jafe amoon na ci togg gi lool.
Waaye jafe-jafe amoon na ci togg gi lool.
Ndax ci bare bi nga ko war a defee.
Ndax barab yin ko war a defee.
Sëriñ bi sax amoon na saal.
Sëriñ bi sax amoon na saal.
Waaye xam nga soo fekkee ndog yoo xam ne danga Touba gi nga ko war a jébbale.
Waaye su fekkee ndog yoo xam ne Touba gii nga ko war a jébbalee.
Di ko toggee Dakar.
Di ko togge Dakar.
Day amee jafe-jafe.
Day ami jafe-jafe.
Waaye soxna Ami. Soxna Ami.
Waaye soxna Ami.
Yombalal na ko sëriñ bi lool.
Yombalal na ko sëriñ bi lool.
Ndax ci Covid ba.
Ndaxte Covid ba.
Bañ na bu kenn togg.
Dañ ne bu kenn togg.
Bu kenn dajaloo.
Bu kenn dajaloo.
Këram la ko ubbiloon.
Këram la ko ubbiloon.
Ne ko dee ko fi togge.
Ni ko dee ko fi togge.
Ba pare yemut ci loola.
Ba pare yemut ci loola.
Mu jiite liggéey ba.
Mu jiite liggéey ba.
Ren jiit.
Ren jiit.
Noonu la ko waxaat.
Noonu la ko defee waat.
Ubbil ko kër ga.
Ubbil ko kër ga.
Ne ko defa togge ndogi sëñ.
Nee ko defa togge ndogi sëñ Modou Ablaye.
Ak ndogi Cheikh Fall yi.
Ak ndogi maam Cheikh Fall yi.
Yemut ci loola mu ubbal àndaat
Yemut ca loolu mu àndaat ak moom ca togg ya.
Kon nag loolu.
Kon nag loolu.
Ñu ngi ko ci sant bu
Ñu ngi ko ci sant bu baax.
Ñun njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Turu sëñ am sëñ Modou Mbène.
Ci turu sëñ Amdi Modou Mbenda.
Ak turu njabootu sëñ Modou Ablaye gépp.
Ak turu njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall gépp.
Ak turu Cheikh Modou Mountakha.
Ak turu Cheikh Mamadou Mountakha.
Kon nag sant nañ ko baax ci loolu.
Kon nag sëriñ bi nee na sant nañ ko bu baax ci loolu.
Ñu feddaliwaat rek.
Nuy feddaliwaat rek.
Muy jëwriñu maam Seydou Ndiaye jooju.
Muy jëwriñu maam Seynabou Ndiaye jooju.
Ñu ko gën a feddali ci moom.
Ñoo ngi koy gën a feddaliwaat bu baax.
Mu gën a taxaw bu baax.
Mu gën a taxaw bu baax.
Boole ñu ànd.
Ak mboolem ñi mu àndal. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf Fall.
Waa jërë ngeen jëf mbokki topp ci biir réew mi ak bitim réew.
Lii lañ ñëwoon fii ci kër sëñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, ñëw del leen ko dégtal, mooy siyaar bi nga xamante ni daayira Maam Serigne Ndiaye bi nga xamante ni soxna Ami Yàlla Ndiaye, président association Mika, jëwriñ daayira moom Subulu Ndiaye, jëwriñ na daayira Subulu Salaam soxna Ami Yàlla Ndiaye, Paris Paul di soxna Ami Yàlla Ndiaye, groupe Baye Fall international moo ñëwoon doon jébbale addiyee koor gi ci sëriñam sëriñ Cheikh Bintou Fall. Waaye sëriñ bi gërëm na képp koo xamante ni ànd nga ak soxna Ami Yàlla di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye doom ju baax ji sëñ Xaadim Ndiaye jébbal na sëriñ bi nagu xabonu mag. Ñi ngi ñaan sëñ Xaadim bu déwénee yàlla na yokk lool ci barke sëñ Touba, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Cheikh Bintou Fall yàlla na suñu borom yàggal ko, waaye yàggal soxna Ami Yàlla Ndiaye ci liggéey bii muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko sëriñ bi waxee, ndogu yi foofu ca Paris kër soxna Ami Yàlla Ndiaye la sëñ Cheikh Khady Gueye di toggee ndogu yi, di ko yonoo foofu, di ko yóbbu kër sëñ Touba gën ak Olni ak kër sëñ Touba gën ak Taferne. Waaye gàcce ngalaama soxna Ami Yàlla Ndiaye ci boole googu sëriñ bi boole goog sëriñ Cheikh Khady Gueye foofu ca Paris, ñu liggéey sëñ Touba, waaye ñu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na suñu borom yokk seen i xéewal, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne ko sama ndog yi fu mu àgg, sama kër yi fu mu àgg, sama ndog yi dina fa àgg. Kon ndog yi ma nga ca Paris, waaye gàcce ngalaama sëriñ Cheikh Khady Gueye, waaye gàcce ngalaama soxna Ami Yàlla Ndiaye, jëwriñ daayira maam Seynabou Ndiaye, sëriñ Mbaye. Allahumma salli wa sallim wa barik. Jërë ngeen jëf.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bi di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seen i xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.